Ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Fanta, dama lay expliquer. Ñoom ñëpp ku ci mere Fanta tamit, après dangay ñoom ñëpp dañu juboowaat ak Fanta parce que mooy meeru natt bi. Fanta moom mooy joxe millions yi, moo lay jox 20 millions yu tàng jër xobet, nga dem Chine jënd sa bagage renforcé, wala mu jox la 10 millions yu tàng jër, nga dem nga ubbi sa boutique. Ah, kon kay moom mooy borom millions yi nag. Ay millions kay boo ko yoree di ko joxe, des fois danga ciy boole reewande nag, des fois nga xaw a téye sa loxo tuuti. Yaa ngi dégg, nga yar xale yi, wan leen ne leen man maay joxe millions yi. Fanta da leen di yar, day jékki saay rek daal di xaw leen a xëbal noonu, téye ay millions. Bu ko defee maman vulgaire mer, daal di ciy gis boppam. Après suba bu demee baabaat ko, ñu juboowaat, mu teggilaat ko, mu continuer liggéeyam. Yaa ngi far barki yonent bi nag, faruma, dama leen di ruube rek. Billaahi faruma, sama yoon newu ci. Man sama yoon nekku ci yéen. Man war ngeen a xam ne man Fanta Mbuub, wax dëgg Yàlla yonent bi, fii nii mama naa extravagant, ñun ñëpp yàgg nañ ko fekkaa toog di reetaan, mais man moom musuma koo kaa parce que Fanta man damay reetaan loo. Man Fanta moo ko xoolee rek man damay dajjeeku. Waaw, man faruma ci kenn far. Kon nag xanaa kon nag ma waye di nag, xanaa kon nag ma waye di ñaari xarit yoo xam ne ba ñuy ànd fekke woo ko, nga naan da nga ciy dugg. Man yow loolu man dootuma arrivé yow ci ñii. Li nekk sa xol, est-ce que loolu tam gënul tam nga dencal nit ki? Ah, moom de au moins. Waa léegi loolu yow gënul. Fanta tey su meree maman vulgaire, du génne mer bi, wan ko ne ko lii laa la mere, ñu xuloo ko mu jeex, mu xam ne lii après bu ñuy àndaan ñu àndaan. Pourtant loolu noonu moom moo nekk nit, moo gën nga mere nit ki di ko nuyu, def ak moom semblant, te fekk au fond am na loo ko jàppal.
Mais dafa mel ne piling la ñuy xëccoo. Ah, man loolu laa gis.
Pilin de fi mu toll moom daa mal placé, moom de fi mu toll galaasam daal la yor di dëbb di sotti rek.
Ñu xëccoo ndeysaan. Piling lañ bëgg ñoom ñaar ñëpp ndeysaan. Loolu indi problème bi, fiir la rek. Xam nga ñett toujours dañuy wax ñett duñu ànd.
Waa ñoom ñaar ñëpp kay buñ ko bëggee pilin, da ngay xool ki la ci amal njariñ nga jël ko taf ko sa bopp.
Mooy dëgg de, ki nga gën a dégg.
Bu dee Fanta la amal njariñ, moo lay teggil nga xëcc ko. Bu dee mama géwél la, dalay sotti ay wax nga teg ko.
Man de bu doon man Bu doon man ki may teggil laay jël, du ma ci ëpp mama vulgaire moo xam dafa neex dalay daaj. Waaye piling est-ce que daaj bi gënalu ko?
Xaritoo yi daal intérêt la, xarit daal moom na la amal njariñ. Waaw, man daal xarit bu may jo boo xam ne tubaari kàlla tey boo soxlawee 20 millions, 30 millions mu jox la ko, moo ma gënal xarit bi ma naan dama ne dëgg neexu.
Ah, yooyu la lay wax de.
Dama ne sama waa ji.
Mama dana ko
Maman vulgaire amul million yum la tegge, waaye mama tam yor na natt de. Dégg naa mama rëkk na natt de.
Waaye natt kii moo ëpp doole, kii dafa natt dafa am.
Xanaa xamoo amitié trois personnes amul fenn, ñetti nit mënuñoo xaritoo. Ñetti nit mënuñoo xaritoo.
Tubaab dafay wax nee na trio bu nekk am na duo.
Il faut kenn dem bàyyi kenn.
Waaw, trio bu nekk day am duo, mais bu duo amee nag problème day am.